Sa supporter yi ngay nax, bàyyi naxaate bi. Combat bi di nga daj loo xam ne mburu sax daju ko ci taal. Bàyyi naxaate bi.
20 secondes laa ko may. Su ñëwul yenn 20 secondes fi laa ko fekk daan ko.
Am fi di songu ma. Ki ma songe dootu ko doole di.
Kii li muy wax nii, da koo gëmul. Man li ma ko wax ba léegi tegguma sama tànk.
Sama gëm-gëm la. Maa ko mën fuuf, moom xam na ko sax.
Il faut ma duma ko ndax mu yaru.
Barke Sëñ Tuubaa ñemewul. Moo gën a tàppe ci mbër yi.
Le 14 août laa la wax. Dinaa la duma daan.
Boobu jàppee ray ma.
Te li ma la wax gëmoo ko la.
Yow xam naa la.
Du ma la bëreeg yow yem si, dinaa la duma doog lay daan.
Bon mbër gëm su duma.
Maa la man. Man ki la man, man ku dul yow.
À part suñu noos ne.
Moom na lijjanti nu ma daane moom.
Dama lay daal mu lay neex mu lay naqari.
Fils de Balla naa la duma.
Salaamaaleykum rëpp ma rappel rëpp ma.
Modja na ñëw ñu bëre, Gamou Gueye na ñëw ñu bëre. Pare naa nag, parcelle yëpp a ngi toog di ma xaar.
Arbitre sifflé waat na.
Waaw.
Diggante Dame Sène ak Tonnerre, ginnaaw ba ñu noppaloo bëri bëri 10 minutes.
Noppalu 5 minutes.
Noppalu nañ ba ñëwaat.
Fii nag moom bu ñu fi taxale koo jël daa war a am. Dame Sène Tonnerre ña ngay liwaatoo ñoom ñaar. Tonnerre ñaq na wala dafa xëppoon ndox. Dame Sène Tonnerre. Lambu ji neex na, yëngu na.
Tonnerre ak Dame.
Ña ngay liwaatoo ñoom ñaar. Tonnerre Dame Sène. Dame Sène Tonnerre. Wàññi nañ rythme bi. Loolu ñu naan góor balaa nga koo yab ñam ko. Ñamante nan.
Rythme bi danañ ko yokkaat.
Ah, wàññi nañ ko de instant yi.
Danañ ko yokkaat.
Ndax lin daj ñoom ñaar ñëpp. Coono daa métti Lamine.
Wilaay danañ ko yokkaat.
Danoo daje ñoom ñaar kenn ku ne xam sa morom lam saf.
Tonnerre cokkaas. Dame a ngi dox ci kawam.
Dame Sène Tonnerre. Tonnerre garde bi baaxul waaw. Tonnerre garde bi daje xeexaat nan. Dame Sène daloon na bung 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 ca mboy mboy ga. La bung ila mboy mboy de dooraat na. Dame Sène Tonnerre. Dame Sène mi ngi bëgg a diriger combat bi, cokkaasaat na. Mais réaction bi dafa yéex Lamine.
Waa mbéj xanaa amul ci lamb.
Waaw, mbéj am na lu nekk, mais Dame instant yii nii mi ngi si biir lambam.
Waaw.
Tey na gérer combat bi. Kii instant amul garde, mënul xeex, mënul dara. Dame bu ko nee xeex bi mën naa am dara. Bu mu ko sóor. Waaw, instant bi nii Dame bu ko nee xeex bi dox si Buntu mën naa feeñ léegi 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 léegi.
Dame Sène Tonnerre.
Loolu Tapha Mbeur moo ko wax.
Dame Sène ak Tonnerre. Ñu ngi liwaatoo ba tey dara amagul.
Uude moo wax ci der ci bëy.
Ah, danaan
Moom daal uude bu wax ci bëy la rek.
Der ba la soxla.
Waaw.
Ndax li mu bëgg mooy Dame Sène am ndam, xaritam la. Eh, dooraat na. Tonnerre li la bëgg de Dame Sène nga xañ ko, nga yombalal ko ko. Tonnerre jàppante bi la bëgg. Moo tax am na ko.
Même Dame Sène ton jàppante bi la bëgg.
Dame Sène na xeex beeg arrangé.
Dame lépp ko arrangé. Bëre bi, xeex bi. Ndax daa pare. Boo xam ne athlète la, gis nga yaram bi comme élastique.
Waaw.
Bërekat la. Maanaam tey.
Waaw.
Gérer combat am rek. Bu may Tonnerre li mu bëgg daal.
Cey Tapha Mbeur.
Dara xañu ko bisam. Bu dee xeex baax na, bu dee bëre baax na, ndam rek lañ koy ñaan.
Mi ngi teg bëre bi ci yoon nag, mi ngi teg bëre bi ci yoon.
Waaw, mi ngi teg.
Eh, zongalo na ko tegaat ko de. Tonnerre zongalo na ko léegi. Bëgguma loolu de. Dama ragal zongale. À tout moment mën nga cee daanu.
Foofu loolu gis nga. Bu utiliser crochet.
Tonnerre baaxul.
Foofu mën na am dara uppercut.
Ña ngay bu sew ba génn saa koy puus na ko.
Génn Da ngay jël quatrième avertissement.
Dañ koy avertir. Tonnerre bëreel.
Damay ragal lamb ji avertissement jeexal ko.
Bu amaatee beneen de mu jeexal combat bi ñu jox ko defet. Kon Tonnerre na jéem a chercher bëree.
Avertissement Tonnerre.
Avertir nan Tonnerre.
Arbitre sifflé waat na.
Tonnerre si yàbbi na président ba sexaat ko. Dame Sène Tonnerre. Guddi na guddi na yàgg na yàgg na. Dame Sène ak Tonnerre. Dame Sène ak Tonnerre liwaatoo ba tey na. Ñu ngay liwaatoo ñoom ñaar. Dimanche 24 juillet 2022 fii ci arène nationale, Fallou Ndiaye ñi fi woo.
24 juillet 2000 2011 ci la Tidiane Faye daanoon Pape Mor Lo.
22. Waaw, loolu stade Demba Diop la. Cey Lamine Seck, léegi yaa ngi xam dat yi jinne nga.
Léegi laa koy xam. Man da dina ma ko commencé fàtte léegi.
Cey 24 juillet 2011.
Leen na ma ko tara.
Garga 2 ak doomu dangu ñoo bëroon spécial ba. Doomu Garga 2 daan doomu dangu. Combat yu neex amoon na ca. Waaye le 15 août fii.
Lamb yu neex daal.
Waaw.
Modou Baye Fall moo war a ñëw le 15 août.
Kooku mooy borom lundi.
Kaw Gourdin.
Baye Ma Ndiaye. Ama bu Malika. Garo Gar.
Ah.
Waaw, Sake 50 ak Karbala. Loolu fii lay xew.
Mu ngi dox ci kaw moom Tonnerre.
Dame Sène Tonnerre.
Tonnerre yaa ngi yóotu.
Ña ngay liwaatoo. Dame Sène Tonnerre. Liwaatoo ba ten F. Dame Sène Tonnerre. Dame Sène ak Tonnerre ña ngay liwaatoo. Ba doon match nul.
Déet, match nul kay du fi am, quatre avertissement.
Dame Sène lu mu am amagul benn.
Benn la am.
Ah, kon Dame Sène moo ëpp, moo avantage gun ci combat bi. Waaye le 14 août, Fils de Balla la.
Waaye bu leen ko fàtte, Pikine Parcelles la ba léegi.
Waa Pikine Parcelles derby.
2-1.
Bii nag nan xam 2-2.
Non, 2-2 bi moom leer na ba pare quoi. Yàlla Yàlla nañu Yàlla suturaal rek.
Nu mu leere.
Mais kii daa daw laa mujj yëpp.
Non, Tonnerre dawut, mi ngi bëre. Tapha Mbeur.
Waaye kii génn na 14 fois ci géew bi.
Mi ngi bëre.
Saa yi daal bàyyi. Pikine nañ gëm Yàlla rek.
Mais yow Pikine kan nga fa war a bëree sax instant bi?
Bari na, ñaara nga fa, ñaari adversaire am fa.
Ku ci mel ni kan?
Malaw Seras, Onde le Fou seen adversaire. Rëpp na moom Tonnerre, jógaat na.
Seras ñemewu ma, du ma jël ba àdduna di tukki.
Malaw Seras du ragal kooku doomu Seras la.
Ba àdduna di tukki du ma jël.
Onde le Fou.
Onde le Fou bu doon ñeme na ma ba heure bi ba combat bi passé na.
Ba léegi pare nga pour bëre moom?
Waaye dama ne la bu doon mën a sama waay ñeme na ma ba tey buñ ko wooyee li mu mujjee wax mooy lan? Dafa mbër biñ ko waxee maak moom daa bañoon instant yi bëréew ma. Loolu waxi nit la.
Fay nee na bu ko fayee mu bëreeg yow, nee na bu ko fayee mu bëreeg yow.
Loolu waxi dof la, biñ ko waxee loolu yàggul.
Fay leen ko.
Gars yi ñoom si biti lañ ñuy ñeme de.
Ah, waaye ci biir.
Mais sëñ Fallou xam na ne dañ koy dox ci suuf. Mais naa la li mujjee wax ni du ma ko sosal.
Eh, Tonnerre Dame Sène xaroon na ko mu bañ.
Bi ma ko mujjee bëgg dafa bañoon, loolu mooy waxi nit.
Dame Sène. Xar na ko.
Ci ñëw.
Ba léegi combat la, Tapha Mbeur Onde le Fou, combat bu neex la.
Xoolal Tonnerre ni mu nooyee.
So daa sonn.
Ndeysaan daa sonn.
Ey coono. Tapha Mbeur, Dame Sène, Tonnerre.
Eh.
Eh.
Na ko.
Eh, daan na ko. Dame Sène daan na Tonnerre.
Dame daan na ko.
Dame Sène daan na Tonnerre. Tonnerre dafa sonn.
Dame Sène daan na Tonnerre.
Xar na Tapha Mbeur ba daan na.
Dame Sène daan na Tonnerre.
Tapha Mbeur damay indi ñu Dame Sène. Dame Sène daan na Tonnerre jël bu rëy.
2 Pikine 2 Parcelles 2.
Xale bu Unité 24 bi daan na.
Pikine 2 Parcelles 2.
Dame Sène daan na ko.
Rakk, xam nga ni combat bi du yomb ci yow. Bàyyi sa supporter yi ngay nax, bàyyi naxaate bi. Combat bi di nga daj loo xam ne mburu sax daju ko ci taal. Bàyyi naxaate bi.
20 secondes laa ko may. Su ñëwul yenn 20 secondes fi laa ko fekk daan ko.
Daa am fi di songu ma. Am ci moo songe dootu ko doole di.
Kii li muy wax nii, da koo gëmul. Man li ma ko wax ba léegi tegguma sama tànk.
Sama gëm-gëm la. Maa ko mën fuuf. Moom xam na ko sax.
Il faut ma duma ko ndax mu yaru.
Barke Sëñ Tuubaa ñemewu. Moo gën a tàppe ci mbër yi.
Le 14 août laa la wax. Dinaa la duma daan.
Boobu jàppee ray ma.
Te li ma la wax gëmoo ko la.
Yow xam naa la.
Du ma la bëreeg yow yem si, dinaa la duma doog lay daan.
Bon mbër nga su duma.
Maa la man. Man ki la man, man ku dul yow.
À part suñu noos ne.
Moom na lijjanti nu ma daane moom.
Dama lay daal mu lay neex mu lay naqari.
Fils de Balla naa la duma.
Salaamaaleykum, rëpp nga rappel rëpp nga.